Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw ba ñu sante suñu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal suñu borom bi tabaraka wa taala ak topp ko. Bu loolu weesoo, ñu ngi nuyu mbokk groupe au service du Coran yépp, di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala Yàlla fay ñu yiw. Comme nin koy faral di defee àjjuma su ne ci waxtu bi, seen mbokk Yusuf Abdallahi moom moo dellusiwaat di ànd di nafar ak yéen téere boobu di Xisnul Muslim. Di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala lépp luñ fi jàng ak béppum jëf boo xamee ne jëf nañ ko ci, yal nañ ko suñu borom bi tabaraka wa taala boole fay. Comme nin koy faral di defee nag, incha allahu dañuy jàng ñaan bi. Bu ko defee incha allahu bu ñu Yàlla mayee ba ginnaaw tàkkusaan ñu mën a indi tekkiwu ñaan bi, waaye tamit indi yenn jàng yi nekk ci ñaan bi. Tey nag incha allahu ñaan bi ñuy jël moom mooy nit ki su fekkee ni dafay dem ca jàq ja, lan lay wax? Allahumma ij'al fi qalbi nuura wa fi lisaani nuura wa fi sam'i nuura wa fi basari nuura wa min fawqi nuura wa min taxti nuura wa an yamini nuura wa an shimali nuura wa min amaami nuura wa min xalfi nuura waj'al fi nafsi nuura wa a'zim li nuura wa 'azzim li nuura waj'al li nuura waj'alni nuura. Allahumma a'tini nuura waj'al fi 'asabi nuura wa fi laxmi nuura wa fi dami nuura wa fi sha'ri nuura wa fi bashari nuura. Allahumma ij'al li nuuran fi qabri wa nuuran fi 'izaami wa zidni nuura wa zidni nuura wa zidni nuura wa hab li nuuran ala nuur. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ginnaaw ba ñu santee suñu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellu soit ci suñu ñaareeli xaajub bindub tey ci nit ki su fekkee mi ngi dem jàkk ja. Ci tekkin bu gàtt, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ki su fekkee mi ngi dem ca jàkka ja day wax ne: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga def sama xol bi leer, nga def sama làmmiñ leer, nga def sama nopp leer, nga def sama gis leer, nga def sama kaw leer, nga def sama suuf leer, nga def sama ndeyjoor leer, def sama càmmooñ leer, nga def sama kanam leer, def sama gannaaw leer, nga def sama ruux, ñu koy wax li nga xamee ne mooy tax nit ki di dund, nga def ci leer, waaye nga yokk leer, waaye nga yaatal leer, waaye nga defal ma wala nga jox ma li nga xam ne moom mooy leer, te nga def ma ma nekk sax leer. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jox ma leer, waaye nga def ci samay sidit leer, def ci sama yàpp leer, def ci sama deret leer, def ci samay karaw leer, def ci sama der leer. Waaye Yàlla, maa ngi lay ñaan nga def ci sama bàmmeel leer, nga yokk ma leer, nga yokk ma leer, nga yokk ma leer, waaye nga defal ma leer ci kaw leer. Kon noonu la ñuy déggee li nga xamee ni moom mooy ñaan bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan. Xadis bi nag liñ ci mën a jàngat bi ci njëkk mooy benn kàddu bu am solo, mooy nuur. Nuur nag suñ ko waxee muy leer, nit ñi sax dañ ko soxla fii ci àdduna. Àdduna ci boppam léeg-léeg boo gisee ci jëflante yi ñuy jëflante, nit ki tey mënoo toog sa kër nga bañ cee def courant. Waaw, da ngay bëgg rek, mënoo dëkk rek ci lëndëm. Xale sax tey bu courant coupé woon lu yàgg nga gis ko mu yuuxu. Kon leer boobu lu am solo la ba nga xamee ni nit ki ci boppam dina koy soxla, rawatina sax ba ci sax bu génnoon àdduna tey, li muy ñaan Yàlla moom mooy xabloom, muy bàmmeelam, mu am li nga xamee ni moom mooy leer. Boo gisee suñu borom bi tabaraka wa taala ci boppam yowmal qiyaama, Da nga gis ñoo xamee ne dina leen jox leer, mooy ñi nga xamee ne ñoom dañoo gëm Yàlla. Yawma taral muminina wal muminaati yas'a nuuruhum bayna aydihim, ñooñu dañ leen di jox ay leer moom, ñooñu ñi nga xamee ne ñoom ñooy ñi nga xamee ne ñoom ñooy jullit yu góor ña ak jullit yu jigéen ya. Kon dafa tekki ne kon leer googu dañ koy soxla ba ci biir suñu siraat dañ koy soxla. Kon leer googu dañ koy soxla fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Léegi nag leer gi nga xamee ni tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko ñaan ci li nga xam mooy cëram yépp buy dem ca jàkka ja, leer googu lan koy déggee moom mooy al ilmu wal hidaaya, mooy la nga xamee ni moom mooy xam-xam ak la nga xamee ni moom mooy njub, mooy say bët, say cër yépp nekk li nga xamee ni kat dafay nekk mbir yoo xamee ni moom ngay jaamoo sa borom bi tabaraka wa taala. Te loolu Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala wax na ko ci ay laaya yu bari. Jot na wax ne fa huwa ala nuurin min rabbi, mu waxaat ne wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Gis nga suñu borom bi tabaraka wa taala yooyu yëpp daf koy utiliser pour wane ni kat li nga xamee ni moom mooy leer googu mooy leer bi ëpp solo, mooy nga gis ne yow kat li nga xam mooy say cër yëpp mi ngi nekk ci li neex suñu borom bi tabaraka wa taala. Te li neex suñu borom bi tabaraka wa taala lay tax mu neex suñu borom bi tabaraka wa taala, njub daf koy lal ak li nga xamee ni moom mooy xam-xam, xam-xam daf koy lal. Waaye jàngat bi nga xamee ni moom la ñuy jàngat tamit ci li nga xamee ni moom mooy xadis bi, boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari cër yi ëpp solo moom la tàmbalee, mooy alqalb. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotoon na ko wax ne ala wa inna fil jasadi mudga ida salahat salahat jasadu kullu wa ida fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Nee na ci yaramu doomu aadama am na benn cër boo xamee ne bu baaxee yaram ba yépp baax, waaye bu bonee yaram ba yépp bon, loolu moom mooy xol. Kon gis nga kon xol la njëkk a tàmbalee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na kon lu am solo la nit ki fexe ba xolam boobu tey mu am nuur boo xamee ni mooy dimbali yeneen cër ya, ba nga xamee yeneen cër ya dinañ ko mën a commandé comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Gis nga kon xol boobu tey mën nañ koo misaale la nga xam mooy président. Ñaareeli cër ba ca topp tamit mu am solo trop mooy làmmiñ, mooy làmmiñ. Tey bu ñu nee xol ba mooy président, dafa tekki ne làmmiñ ba moom mooy premier ministre. Moo tax ci xadis ñëwaat na ni bu suba jotee doomu aadama ci boppam cëram yépp dañuy dajaloo jàkkaarloog làmmiñ ne ko ay làmmiñ, ittaqillah fina, ragalal Yàlla ci ñun, ndax soo jubee ñun ñëpp ñu jub, waaye soo dëngee ñun ñëpp ñu dëng. Kon gis nga làmmiñ tamit lu am solo la. Moo tax jàngat ba ñuy jàngat tamit ci ñaan bi mooy cër yi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee na ko, muy li nga xamee ni moom mooy xol ak li nga xamee ni moom mooy làmmiñ. Kon ñaan bi tamit am na solo ci bu ñu gisee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka cër ya nga xamee ni ñun aadatan daawuñu ko ñaanal sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole na ko ci ñaan. Ndax ñun li ñu xamoon ci cër mooy xol, ay làmmiñ, ay nopp. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee ba nga xamee ne mi ngi ñaan ci karawam da Yàlla def ci moom leer. Kon nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwul dara. Bokk na ci njëriñ bi nga xamee ni ñaan bi am na ko, mooy dafa gën a dëgëral li ñuy ñaan muy leer, ndax da ngaa bàyyi leer ca gannaaw dem di fekkiwaat leer. Loolu lan lañ koy déggee? Mooy yaa ngi jàpp ngir dem ci sa borom bi tabaraka wa taala, ànd ak loolu yaa ngi ñaan sa borom bi tabaraka wa taala ngir Yàlla defal la leer ci bërëb yépp, waaye ngay dem ci néegu suñu borom bi tabaraka wa taala bi nga xamee ne leer rek moo fa nekk, mooy la nga xamee ni moom mooy ragal Yàlla ak topp suñu borom bi tabaraka wa taala. Ñu gis ne suñu borom bi tabaraka wa taala leer googu nga xamee jaam bi mi ngi koy ñaan, Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala dem na ba nga xamee ne ci ay turam, ci ay melokaanam, moom suñu borom bi tabaraka wa taala tuddee na boppam nuur. Nee na allahu samawati wal ard masalu nuurihi ka mishkatin fiha misbaax. Toogaat na ba yàgg mu ne nuurun ala nuur yahdi llahu li nuurihi man yasha. Kon gis nga suñu borom bi tabaraka wa taala ci boppam sax moom tuddee na boppam la nga xamee ni moom mooy nuur, muy li nga xamee ni moom mooy leer, te leer googu jullit bi war koo bàyyi xel. Mu am nag ay jaamu Yàlla yoo xam ni laa shakk que ni jullit bi su fekkee ni mi ngi koy def, Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala dina ko defal leer, leer ci lépp loo xamee ni mi ngi koy def, xam-xam lal ko ak li nga xamee ni moom mooy njub lal ko, te loolu nit ki war ko bàyyi xel. Bokk na ci biñ ciy njëkk wax mooy du'a. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaan gi ñaan na fi li nga xamee ni moom mooy leer ci cëram yépp. Loolu day firndeel ne ndakate ñaan kat nit ki mën nga ñaan sa borom bi tabaraka wa taala leer, Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala defaral la ko. Bokk na ci li nga xamee ni moom mooy julli, bokk na ci li nga xam moom mooy julli.
Ki nga xamee ne moom mooy Abi Malik al Ashari radiyallahu anhu. Dégg ngeen xadis boobu nga xamee ne ba ñuy naan at-tuhuru shatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-samawati wal ard, wasalaatu nuur wa sadaqatu burhan. Gis nga asalaatu nuur, kon dafa tekki ne kon julli dafay indi li nga xamee ni moom mooy leer. Te loolu tamit nit ki war koo bàyyi xel, yëg ni war nga góorgóorlu di julli ci sa borom bi tabaraka wa taala ngir Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala defal la li nga xamee ni moom mooy leer. Bokk na ci li nga xamee ni tamit daf lay defal li nga xamee ni moom mooy leer, wala dina tax nga am leer ci ay jaamu Yàlla, mooy nga góorgóorlu di jàng suratul Kahf àjjuma bu nekk. Ñëw na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp koo xamee ne jàng suratul Kahf, moo xam àjjuma, di nga ànd ak leer ba àjjuma bi di ñëwaat. Kon dafa tekki ne kon yow sa dund, su fekkee ne àjjuma bu nekk yaa ngi jàng li nga xamee ni moom mooy suratul Kahf, loolu dina la dimbali ci lan? Dina la dimbali nga am li nga xamee ni moom mooy nuur. Te nuur boobu mën nañ koo jàppee li nga xamee ni moom mooy xam-xam bu sell boo xamee ni tey lépp looy def day dëppoog li neex suñu borom bi tabaraka wa taala, wala mu nekk njub boo xamee ni suñu borom bi tabaraka wa taala daf la koo defal. Waaye bokk na tamit ci li nga xamee ni daf lay may li nga xamee ni moom mooy leer, ngay gaawantu ci jaamu sa borom bi tabaraka wa taala, ci jëf-jëf ju baax. Ci xadis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne baadiru bil a'mali fitan ka qit'in layli muslim, maanaam anu gaawantu leen ci jëf-jëf ju baax balaa lëndëm yooyu nga xam ne dañuy tegaloo, daggitu lëndëm yooyu nga xam ne dañuy tegaloo, nga xamee ne lëndëm bu ñëw beneen lëndëm gën koo ñuul. Te fu ñu nee lëndëm rek dafa tekki ne leer amu fa. Kon la nga xamee ni moom mooy tax leer am fa mooy nga gaawantu ci jëf-jëf ju baax. Te jëf-jëf ju baax nag laa shakka ne jullit yi bëri na bëri waay boo xamee ne tey mënuñoo lim jëf ju baax, waaye li fi am solo mooy nga góorgóorlu gaawantu, bul xaar, bul ne mukk ah man de jëf ju baax ji nga xamee ne maa ngi koy jëf damay xaar ba suba ma def ko. Déedéet, gaawantul nga jëf-jëf joo xamee ne balaa fitna biy tax yow dootoo ko defati mu tegu sa kanam. Te loolu ñu ngi koy misaale ak ay daggitu lëndëm yoo xamee ne tey bu ñëwee daanaka pour nga jëf-jëf ju baax kat dafay jafe. Kon loolu tamit nit ki war cee góorgóorlu kem kàttanam. Kon li ñuy jàngatee ci li nga xamee ne moom mooy xadis yi bëri na trop, ba jullit bi tey ci boppam moom moo war a góorgóorlu yëg ne man mii day kii ñaan la boo xamee ne ñaan bu rëy boo xamee ne heure bu ma waree jàpp ba pare bay war a dem ci jàkk ja, war naa góorgóorlu ñaan ko ngir Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala defal ma ci li nga xamee ne moom mooy leer. Fa ñuy jeexalee nag ci ñaan yi mbokk yi mooy ñu góorgóorlu ci ba ñu jàngee ñaan yi ba pare ñu góorgóorlu di ko jëfee. Ndax jullit bi tey la mu xam lay tax benn mu am njëriñ ci moom mooy mu jéem koo jëfee, waaye lay tax ëllëg duñ ko ci mbugal it mooy mu jëfee ko. Ndax ñàkk koo jëfee te fekk ne xam nga ko, rawatina mbir yoo xamee ne tey dañ la koo tere nga bañ koo nga dem xam ko ba pare di ko jëfee, su boobaa mbugal da ciy nekk. Da ngay dégg ne yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaluun. Gis nga yow mi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, lan moo tax ngeen di wax mbir boo xamee ni du ngeen ko def? Kon ba tax na jullit bi war na góorgóorlu yëg ne ñaan yi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko def njëriñ la pour nga jëf ko, ndax da ngay am yiw, waaye yaa ngi topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye xam ko tamit ñàkk koo def mën na laa jural loraange. Di ñaan Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala di ñu boole ci ñooñu nga xam ne déggee wax dañuy xool yi gën a rafet jëfee ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.